C'est Madame Kane Fatou Bintou Mbaye, je suis la présidente régionale de la FAFS de Diourbel. Madame présidente FAFS, solo su ndaje ji li ko waral mooy dañu ubbi woon benn programme la nu UNICEF jàppale. May profité di ci gërëm Soxna Ndiaye Ndour bi nga xam ne moo nekk UNICEF Diourbel. Jigéenu Njaareem yëpp ñu ngi koy gërëm di ko sant. Moom daf nu mayoon, daf nu jàppale woon ba nu am benn financement pour ñu mën a ñàkk 1200 pour weer pendant un mois. Loolu la ñu déroulé ba mu jeex. Tey jii ñu taxaw di ko natt. Au lieu ñu am loolu, ñun am nañu 2016. Kon mën na ni lu mu sant sasoon du weesu nan ko. Léegi nag li ñu taxoon daje mooy waxtaan ci pexe yi nit ñi tëraloon pour mën am loolu. Ci la ñu ak dajale acteurs yi nag, ñoom ñëpp ñu ciy séddoo, ku nekk di ci wax sax. Ñàkk yi moo doon Covid 19. Dañu waxoon pour boo mësul ñàkku ña nga ñàkku, boo jëlee benn dose nga jël sa deuxième dose, boo jëlee deux doses nga jël sa troisième dose. Même boo jëlee sa troisième dose, après mën nga jël rappel. Mais ak human papillomavirus, mooy la ñuy wax le HPV, c'est le virus responsable du cancer de l'utérus, mooy feebar butitu njurukaay. Nga xam ne boo ci ñekkee xale bu jigéen bi am bi 9 at ba muy am 14 at, boo ko ci ñekkee ñaari yoon, bu neexee Yàlla du ko am mukk ci àddunaam. Stratégie mooy wut dem ci inspecteurs yi, dem ci kilifa école yi, dem ci directrice d'école yi, dem ci parents d'élèves yi, ñëpp dajale ñëpp, fexe ba communauté bi yëpp adhéré ci, parce que mbiru communauté bi, bu communauté di jàppul du sotti. Kon vraiment utiliser nañu ñun sunu fi nu toll ci dëkk bi, ni nu nit ñi xame, utiliser nañu sunuy relation ba incha Allah loolu moo ñu permettre ñu atteindre sunu objectif. Ba jeex na, mais ñu ngi ñaan, parce que comme ni ma leen waxoon ci HPV bi, dañ koy vacciner xale bi en deux phases. Boo ko defee benn yoon, bu amee 6 weer da nga ko war a defaat. Te comme programme bi day jeex, ñu ngi ñaan pour mu am deuxième financement pour ñu mën a defal xale yooyu rappel. Loolu ci sunu yi ñuy xëy yi ñuy jublu la.